Operation Clear the Road, because boobu gisoon nañ fi yu kii yu bari, like buñ gisee operation bi, anytime mu war a dem Brikama ci market bi, dañuy gis chairman ak team bi pare. Sometimes sax di ngeen def Facebook binda wax ne pare ngeen pour but am ñu jàppoon ne operation bi lu baax la, gis comme like ñenn ñuy taxaw si kaw yoon bi ak yeneen kii yi waruñ du war. But anytime ñu ne bu ñëwee Brikama, dang dee bañ. Ndax da nga bañoon wala dafa am lu taxoon nga doon fight na?
Non, xam nga lu ñu wax, ñu ne Operation Clear the Road. Brikama moom, lu ñu amoon mooy Operation Clear the Market. Loolu dañu ute, because ñu ngi am road si in Brikama, duñ dee dem si road si noonu de. Ñoom, their concentration is in the market, market, marché, marché, ba gars yi dee dugg inside the market and then start demolishing stalls yi yoo xam ne those people ñu ngi foofu for so long. Man, I think the first day, because xam nga gars yi ma wala benn, they started that whole operation because of us. Ji nga te time ñu ngi commencé woon na Jimpex, ñu ngi doon yàkkamte pour egga Brikama because ñun ñooy their main target bi. The target was Brikama, ñu ngi am koom-koom, and then bay waa ji di start di disburse xaalis bi. This one, we need to make sure we control him so that he doesn't have the money to spend because
Because nga baal ma, ñoom lu ñu doon wax mooy am na benn yoon boo xam ne si marché bi la bokk, loolu yoon la woon, ambulance dafay jaar, dafa war a dem si hospital. Ñoom justification boobu lañ nekkoon di jox.
Non, boobu du justification boobu. They were just trying to, because yoon boobu, first time lu ñu wax mooy ne operation bi foofu la em, foofu la moo em, yoon boobu to the hospital. Loolu la ñu wax ba ñun ñëpp ñu d'accord si loolu. Ñu gars yi dem demolish that place. King Koli moo lead on that one. King Koli mu ñëw mu explain ñu that yoon boobu from boobu mooy from church to the hospital. Mu ne that one, ambulance yi foofu la they ply, so they will try and go clear that one. Ñu ne leen no problem. And then we even send our guys pour ñu dem to take details of borom bitik yi yoo xam ne dinañ, they were going to be affected, so that we can try and find somewhere fu ñoo yóbbu leen. You know what I mean? Because we told them time boobu ñu ngi amoon space at GRA. GRA time boobu demolition GRA bi, ñu ngi amoon space on the other side. Ñu ne when they clear those ones, we will go and clear the GRA, ñu move those people to that place, because ñun xam nañ ne this market bi, gars yi amuñ liggéey foofu, mooy seen liggéey bi, foofu lañ dee am seen lu ñëw seen dépense bi on a daily basis. So soo disrupté loolu, il faut nga util leen an alternative solution. So ñoom dañ ñëw first day, they cleared from that yoon bi lañ clear. Balaa ñun ñu yegg, they clearing everywhere. Emuñ bunti l'hôpital bi de, they came all the way to council end. They went on the other side. Then ñu ne there used to be a road, ñu ne there used to be a road from Nana Junction to GPTC, yoon boo xam ne used to be taking you to a garage. Ku am Brikama da nga xam ne Brikama dafa amoon garage inside that market bi. Wante because market space bi moo tuuti woon, Yaya Jammeh created another car park, and then the old car park ñu yokkal ko to the market. Loolu moo tax yoon boobu mu yokka into the market too, because there is no garage, so moto yi waruñoo dugga foofu. Garage bi mu ngi si other side bi. Ñoom ñu ne they are now going to clear yoon boobu. Am nga ñoom ñoo ñu doon tooñ. So ñun gis dañ gisoon ne this is not Operation Clear the Road, this is Operation Clear Brikama Market. And then we know, because from the beginning dañu amoon information that these people dañu am meeting.
These people ñan? Which people?
Government bi dañ day am security council meeting and they talk about Brikama Area Council, lu ñoo def to Yankuba and then the council, because ñoom ñu ngi def development and we need to clear all of that. So we get that information. So when they started Jeshwang, and then we saw people, everybody celebrating, and we said, "Okay, dinañ ñëw Brikama, dinañ fekk fii." But when they came, they said, King Koli ñëw, ñu ne only from the church to two roads la was de. Church to Brikama Lopitan, and then the other one mooy from police station to Brikama garage.
And ngeen accept?
We said no problem. Mun ngaa clear those ones. We will provide alternative space for them. Wante the next minute, Over 1,000 people, gars yi dem ba si garage bi, even si surrounding of the garage. So many people's lives were turned upside down overnight. So many people. I cannot tell you how many people came to us crying. You know? And then that's when we said, "You know what? This is a fight against us. And then waruñoo nangu poor people become victims to it. We have to go out, let them kill us, and then these people survive. The whole misery, their misery will end if we do that." And then that's when we confronted them. And that day we said, "You will kill us, but this place, no more operation again." And from that date, foofu lañ taxaw, ñu ne no operation in our market again. And then happened, it's never happened again. Suma gars yi am nañ jaama léegi.
Ok, but ci loolu tamit am na ñu la doon criticize comme like ci ne, ok, Yankuba, he is not diplomatic, like du dee def diplomatie jiital fii wala waxtaan fii. Always moom lu mu xam rek mooy génn si biti, moom buñ ko kii mu génn fight. Sometimes ñu bari dañ leen di
No, wante danga am diplomacy with someone who wants a diplomacy. Suñ bëggoon diplomacy, dañoo ñëw am waxtaan ak ñun. Wante nga ñëw nga am waxtaan ak ñun, nga jox ñu space, ñu ne la no problem, we support it. Nga dem, you are now going after poor people. Loolu is not diplomacy, that is wickedness. You don't, it's lu Mandela wax, neutrality between the oppressed and oppressor. You are supporting the oppressor. We have to support the oppressed people. And then stand bu ñu jëloon mooy the right stand, because moo ñu jox suñ gars yi jaama foofu. You know what I mean? Suñ toogoon si suñ office bi, o ñu ngee call leen diplomacy. Am nga bully, you don't do diplomacy with a bully because they see it as succumbing to their tactics and they only double it. Suñ doon def that diplomacy with them, they would double it. We don't diplomacy with these people. It doesn't work. It never favors
us. Da nga jàppoon, comme nu ko gars yi di waxee, gatsa gatsa bi moo doon.
I was the only way. It is what led us to our survival. We survived because of that. Suñ nekkoon tapet and then we just kept quiet, or we just say we don't want trouble, our people will continue to suffer. Kon operation bi dafa nekk on benn tey. Because lu ñu dee def mooy, am nga operation boobu became even terrible because du mooy soo joxee Maane xaalis mu ñëw, mun ngaa jox Maane xaalis, man mun naa ko jox xaalis, ma ne ko demal nga génnal Garmi because Garmi mu ngi compete ak man, wante mu ngi génnal bagage yi si biti. Maane ñëw destroy sa bagage yi because yow jox nga ko, danga ko jox xaalis. They were doing all kind of dubious things.
Daf si amoon.
We were getting all those information. We have no evidence, but we were getting information ne those were happening. So all of that made the situation to a point ne we had to stand up. We cannot just sit down and watch poor people. And then, you know, the last part mooy ne, man dama demoon marché bi, dama jooyoon, you know. Ñoom Bayo ñu ngi fii, they all witness to it. I couldn't hold my own tears because I've seen women crying. I've seen old people crying. Ñu ne ma, "Chairman, fii rek lañ am. Fii laa dee fay suma children their school fee. Fii laa mun a toppatoo suma njaboot yi and whole lot of things." So loo bëgg ñun ñu def? We are their elected officials. We are sitting down and going home and saying to ourselves, "Ah, because kenn laalut man, I am okay." No. As a leader, you have to take the first bullet has to be yours. Su ñëwee ak fetal, because ñoom ñu ngi ñëw to the marché with fetal. Can you imagine fetal? It's as if they're going to a war zone. Luñ bëgg ñun ñu def, we fold our hands, we just do diplomacy with who? Gaa yi ñëw with fetal? No. We were not going to do fetal with diplomacy. And then fuñ taxawee, foofu lañ taxawee benn tey. We would rather die than to see that happen to our people. It's very wrong.
Affaire bi dafa mel escalate woon na ba amoon, foog naa amoon na arrest. Fan la mujj? Waaye waxtaan amoon na, gis nañ, fan def naa assistant Inspector General Pateh, waaw.
No, because of IGP, IGP, IGP ñëwoon na.
Waaw.
IGP ñëwoon na moom si boppa, he seen it and he said it is wrong. Pateh ñëw mu ne no, they went into the market. Du loolu lañ d'accord. King Colley complain na, mu ne it's wrong. They went beyond their bounds. Ñu ne yoon yi, not marché. So ñun dañ xam ne they were trying to do a lot of things. It was just provocation beyond anything. Ñun suñ boppa, Dañ sampoon benn yoon, dañ defoon concrete road foofu. And then that concrete road needed 20 something days pour mu Wow.
wow.
So we asked women, women yi ñu ngi wuti fu ñoo toog pour jaay. Ñu ne leen toog leen si yoon boobu ngeen jaay, because fii moto mënut a jaar fii, because su pass through, it will damage the concrete. So ñu teg jigéen yi foofu. The next minute ñoom ñu ñëw. I don't know who called them, because xam nga, there were a lot of, comme li ma la explain, there was a lot of politics going on. We got information ne guy ku call guy ne that day, that evening, was this guy called Bolon Jabang, NPP guy in the market, mu call leen. Then the next day, you see, they brought a lot of paramilitary officers because they came purposefully to come after us. So dañ ñëw. So this guy Jaawo Jallow, ku nekk councilor for Nyambai, moom jigéen ñi dañ ko call, ñu ne ko Jaawo, yéen ñoo wax ne pour ñu ñëw fii, léegi para yi ñëw ñu ngi tasaare suñ bagage yi. And not only that, they were just stamping on people's goods. Kan moo def loolu? These women would come early morning. They will buy tomatoes and other things from these gardeners who will bring the goods from outside. Ñoom dañ dee jënd from those people, ñu jaay, get their little profit and then go and help their family. And that time, Tobaski was coming. Everyone was desperate pour ñu am something, ñu mun a buy something for their children. Ñoom they came, it's not even tell women ne pack seen bagage yi ngeen dem. They just started smashing them. Kan moo def loolu? And you are a human being. Yow nga ne you are a human being, you are serving those people. Loolu moo boil suma heart bi that day, and that's why I said, "No, no, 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 this one is enough." Tey, and that's why ma bindale noonu Facebook, ma ne leen tey dinaa dee, wante di bii dina stop. And that's what I did, because my heart really goes out for those people. They don't have anything. Foofu lañ dee ñëw to have something. Yow, you want to destroy them. That is wrong. I cannot cope with that. So loolu moo happen. And then depuis that time, ñun dañu am jaama si suñ marché bi, suñ jigéen ñi am jaama, because lu tax ma wax ne these people, they intended to deliberately def loolu, because lu xew mooy, after loolu, ñun dañu amoon six zone in Brikama fu ñu dee jël tax. The first time ñu gars yi def loolu, three zones yi, they wiped them out overnight. Ñu ngi desoon only three zones fu ñu doon am, fu ñu doon collect revenue.